بسم الله الرحمن.
Njàqare jeex, lor dëddu, xéewal daal di ñëw ak Serigne Alhaji Mamadou Cissé borom Wadduha, Serigne bi faj aajo yi ci lu gaaw, di la musal ci seytaane, bopp bu métti, cat ak làmmiñ. Am na ay sangat yuy tëj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw, kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fa saasa. Dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm, di neexal lool ab sëy, di jubale ak njaboot. Képp ku bëgg a jàkkaarloog Serigne Alhaji Mamadou Cissé, dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye, tous les jours de 10 heures à 22 heures ba mu des aljuma. Boo bëggee lu leer naa ñi, da ngay tàppe ci site bi Wadduha, wala nga bëgg ci garab yi, da ngay déggu ci boutique yi. Numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye, 77 571 59 77 Point E, 77 262 36 28 Rufisque, 77 966 48 56 Mbour, 77 382 17 49 Diourbel. Bul fàtte mukk téere Wadduha, livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine, dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna.
أما بنعمة ربك فحدث.
Ah, taawil bu baax de. Ah, gars yi la jug. No boy. Jeex na moom, sax soo bala muy sax muy jeex. Am nañ jugaale de. Acca. Tey nag xam nga lu ñuy defar, li ñu doon defar bërki démb, ah.
Waaw.
Mooy Baara Mbay bi, partie Baara Mbay bi, commencement Baara Mbay bi, ah.
Waaw.
Taas mba taas bi dara dara, loolu la ñuy jéem a xoolaat, dégg nga, ñu peese ko, ah. Aca ñu dem. Aca ñu dem. 5 5 6 7 8, taas mba taas bi dara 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 ki gin re ki gin radadal ki sa takin radadal ki sa takin ki sa mbax mbax gi jar re ki jar ah re ki jar jër ba taas ras gin ba taas gin ca rëw ki daddaw rakin bi dana ran ki dafa ran gisal ran gisal ah 1 2 3 yee léegi ran gisal parti bii nag la bar kenn kenn waaw tabu ra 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 ba gid tararon tatak rek jër tabu pardon.
Ah.
Boo defee nii fii fecc nga fii une.
Yes.
Tagidal sa jib rek jër nga daaneel.
Dañuy daaneel foofu.
Waaw, public bi ngay jàkkaarloo, ah. Demaat foofu ran gisal ran gisal tagita rek sa gidd ah tagita rek sa gidd cararan tatak rek jër public baa ngi nii aca zel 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 da ngaa daaneel rek fecco de feccal ran gisal tararan tatak rek jër rek tagi tagi cararan tan tan jaaral bu daaneel rek cararan tatak tan tan cararan tatak rek jër dara cararan tatak rek jër.
DG.
Oui, Clara.
Prince kii la la doon wax.
Ah ok, yow yaa Lisa.
Oui, ça va DG.
Yow yaa taxoon presse doon ma woo. Ok, moom dafa mignon sax.
Merci.
Macha Allah.
Am nañ problème.
Problème mu la?
Samay deux mannequins la fois passée dañoo demoon boîte. Mais ba léegi aw ma seen nouvelle. Est-ce que doo jéem a contact?
Ba léegi nii déggoo ci ñoom dara.
Aw ma seen nouvelle te seen waa kër tamit ñoo ngi may woo.
Rek jër waaw waaw.
Mais
Ran dajit lala lala lala.
Mais xoolal kii di filmé.
Mais gaan yow yaa ngi ñëw fekk gars yi di liggéey.
Waaw.
Ngay filmer, looy filmer?
Ah, am fit xanaa.
Ah mais non.
Ngeen di def.
Am fit dala def.
Ah, jël suñu internet di jaay tubaab bi, tubaab bi di jënd.
Waaw.
Bu ko defee léegi ñun ñu pertement.
Loo ci xam Dara dara.
Lii doxul waay ah.
Comme ñun Non, xaaral xaaral xaaral, ñun foowuñu.
Fekk ñuy répété ba sonn.
Wax dëgg Yàlla.
Dañuy liggéey.
Waaw.
Yaa may dégg, da ngay yaa ngi dégg lii dañ ciy bëgg a ñàkk jëriñu.
Waaw.
Yaa may dégg, am ci ay kër.
Waaw.
Dawal ci oto yi.
Waaw.
Suñu yaay.
Mais yow boo ñëwee li ñu liggéey maanaam pareegul nga bëgg ko filmer sànni ko ci internet bi, maanaam ñun fa lañ jëm.
Ah, ma de.
Ay ñëpp dee nañ.
Waaw, ndax lii.
Comme non, demal demal demal.
Yéen a yàq kii waat gis
waaw.
Waaw, ma déglu.
Waaw, ci lan la?
Waaw, maa ngi jégalu.
Mais yow tamit waxoon naa la ne mannequin yi même boo leen yoree nii ci école bi tamit da nga war a xool fan la ñuy dugg ak fan la ñuy génn tamit.
Mais mannequin yi nekkuñu ay mineur, dañoo majeur. DG di nga mannequin yi man mënuma leen téye, répétition wala am ak ñoom suñu génnee jom la de.
Waaw, d'accord.
Ngeen def la neex. Te kee moom daa jël boîte ne du ci may kenn, da ko bëgg moom. Su paree répétition à chaque fois faaw mu dem. Te nag loolu moo ñuy dundal quand même. Faa ñu dem soulager wu.
Mais da ngay waxtaan ak ñoom, parce que yow boo dul waxtaan ak ñoom, dañuy ñëw nga jàngal leen, ñu dem nekk ci lu li leen neex, parce que boobaa day def loo sol seen bopp, ñoom keneen génne ko. Quand même lu mu mën dem, yow da ci wax lu àq, del topp, del leen topp di xam fan la ñuy dugg, di xam fan la ñuy génn. Kon léegi yow xaaral ci salle bi, maa ngi pare ak moom. Su ma paree après maa ngi ñëw ñu xool lan la ñu
Jël nga mel ne xaama saa ba nga jël des.
Yow loolu neex na nga fi nekkee.
Def moo rafet te boo gisee ba ma koy def benn garab bu naan Waagaan, boo ko xamul dégg nga ko.
Ban kan la Waagaan doomu?
Waagaan doomu Dudu Ñaa Kuma Ruus.
Eh, kon dëgg la.
Laay laay la laaw, loolu dëgg la.
Lu tax may def lii?
Dëgg la.
Dama gaz raxas sama oto.
Wax nga dëgg, grand bi daan diroog dun njaay kumbaroos dem ci Yàlla si.
Jënd sama jël.
Waaw, wax nga dëgg.
Ba pare ma dégg ay sabar fii, ma ne kon y a quelque chose ici.
Waaw, dëgg la.
Ma ñëw gis ngeen ni fecc.
Mais beneen yoon boo ñëwatee ci wàllum liggéey yu mel nii, da ngay jël sa temps quoi, bañ paree nga tegal ñu. Boo ñu tegaloon lii tey duñ la araftu.
Yow am moo tax. Bon, jógal taxaw ma xool la.
Plaisir.
Pour lan? Oh, kaay. Wii la, kaay. Non. Nga mool li si tànnuwaay.
Lépp yow.
Yow lanu pare sama la.
Sama gars yi nga nii rek.
Sa xarit la. Ndax jëlu la.
Jamais.
Waaw, dafa bëgg femme de.
Damay moroomam.
Ah.
Yow tamit. Ko gis lu mel ni yow.
Waaw, kon Kon da ngay bàyyi, man maa lay jël. Kon ay man maa lay jël. Wuyu ma presque bu mu xam ne man ak yow xamante nañ. Ne ko liggéey lañ séq, da nga koy wax sax ne ko man dama sévère.
Am benn
Dama bëri kii yaa ma gën a xam. Beneen man kay bi tamit comme li ma la wax rek, couleur rek.
DG.
Waaw.
Nee naa la avec Disa tout est possible.
Waaw.
Pour kaw presse. Bàyyi ko man.
Man instant yii maa ngi lox, sama karaw yaa ngi jóg.
Le reste nag moom waxaale wu ma ko.
Yow télé bi xoolal, télé bi gis na tey ku la neexul.
Ni nga ko bëggee laa koy defee.
Du fi liggéey. Koo soxlawul ma dàq ko. Lu la neex laay def.
Loolu neex na Bu dee ay nax sax neex na.
Non, loolu laay def.
Dëgg la.
Waaw, mais boo ñëw la jël sa caméra di caméra après nga yóbbu ñu jaay ñu.
Duñu filmé affaire yi, waaw.
am dara
Yéen xoolal.
Neexul.
Ndaw yi ñu ngi dugg léegi ci géej gi, li ko waral.
Ci gaal yi, waaw, loolu.
Yéen xoolee.
Parce que dañuy liggéey ba sonn, nit ñi di jëriñoo. Waaw, dañuy dem ba découragé, yooyu dee ko may.
Yéen du ngeen dugg si gaal, du ngeen tëmm si géej.
Déedéet, xalaatuñ ko.
Si avion ngeen di naaw comme ci ñuy naawee.
Avion laa
Noonu ngeen di naawee yegg fii Suisse.
Ah.
Te sama grand dama yónni pour ma ñëw Sénégal recruter ay ndaw pour ñu dem Suisse di ko
Ndaw yaa ngi.
Ah, gars yi dañuy yóbbu.
Bare nañ.
Dañuy yóbbu ñun ñii.
Nii nii nii.
Ñu ngi nii pare na réew ma réew ma dégg foofu da leen bëgg a
Dem ba pare rek fas yéene jàkkaarloo Géwël Mbaye.
Ah
Bopp boobu.
Man gars yow.
Barke yonent bi
Waaw.
Il faut que ma jaar ci lay ananas.
Waaw, dégg loolu.
Jaar ci Bana Ndiaye.
Waaw.
Doom yaay Mam Basin.
Dëgg la tamit dëgg.
Dëgg neexul.
Waaw.
Il faut que ma balax.
Mais gars yi naxooñu.
Non.
Du ay nax.
Leen laa di wax.
Non, man xamul lan laa doon xamee booy tooy yambar yi.
Jàppal na ba nga ma gisee. Nga leen fàtte.
Léegi daal xam na la ñuy def. Prince. Soo demee bu mu xam suñu diggante dara.
Pour loolu. Bàyyi ko sama loxo bi.
Nee ko ku sévère la. Yaa may dégg. Beneen kii moom yambar moom nekk si biti taxaw day jàngale, xaw ma lan lay def. Da lay commandé, mais bu ko lijjanti sax.
Pour loolu. Maa koy gérer. Je m'en charge.
Xamal ko ne fii yaa fi boofa.
Bu ngeen jógee fii tey tey tey.
Waaw.
Na ngeen dem lijjanti ku ne sa passeport.
Waaw.
Ak say kayit yëpp yoo xam ne da nga mën ko nga lijjanti.
Jàppal ne yor nga ko ba pare.
Mais tamit benn côté bi da ngeen ñuy jàppale.
Waaw.
Parce que ku ne xam nga tukki dafa métti.
Dëgg la.
Moom lu muy laaj ndaw yi bëriwul. 300 000 francs rek la.
300 000.
Kese.
300 000.
Kese 300 000.
Ah, grand.
100 2 3 kese.
Mais Sophie, mais bul wax loolu. Yow mën nga ko yor te kee du ko yor, nañ waxtaan ba jubóo rek.
Man de sama bopp Ah bos man.
Barke yonent bi.
Sophie, kon lebal ma gars après bu ma fayee ko.
Man de am naa ay géer yu baax. Am naa ay géer yu baax su ma jugee barke yonent bi.
Man tamit am naa samay Waaw.
Mais tamit grand mën nga ko wàññi de.
Donc la prochaine.
Ok, xaar ma foofu ñëw Clara nekk waxtaan nga ak man, dégg nga.
D'accord.
Ok, waaw. Soo tot man xale bi fan laa ko doon gisee? Ay Clara yi ñëpp lay dàq. Télé bi da laay tëj nag, jaay lépp benn yoon, matériel bi jeex, ma xale bi kese. Prince mii de Yàlla gudd fan.
Waaw, ñu ko tamit xam nga ne dëkk bi neexul.
Vraiment.
Ñun tukki bu metti bi ñëpp di dugg ci bato yeeg gaal yi.
Soxna si, Bu dee loolu la, xam nga 300 000, gars yi trois ñoom ñëppay dee, mais trois nga sa avion ñoo jox hamburger, ñoo fatal combat, ñoo jox missile, ñoo jox boisson ngeen naan.
Ñun garaawul loolu, nañ dem rek ñun moom.
Mais nañ waxtaan. Non, attends, bul dem. Voilà, wuy ma, wuy ma. Waxtaan bi ñun ku ne xam na ne ci couvre-feu lañ jógee nii.
Dëgg la.
Dëkk bi daa tar. Trop. Wóor na Alxuraan. Xoolal dèjà Macky Sall sax moo fi indi ay ceeb nii pour dimbali ñu.
Allo monsieur Wagane.
Moo lay woon.
Waaw, non, actuellement nii maa ngi nii xoolal, am naa benn club bu ma def nii, maa ngi waxtaan ak ñoom, mais da may mu finaliser ak moom dans 10 minutes, je te ferai signe.
Doo ma al ma wax ak moom tuuti. Dama ko gëj a gis.
Dafa nekk si réunion moo tax. Dafa instant dafa génn làq ko pour woo ma ko.
Dëgg la.
Mais kon waa nan nga ko def loolu mu jeex.
Waa léegi jëlal sama numéro, jëlal sama numéro, man garaaw garaaw.
Mbaa du ma ko jox sama 300 000.
77 243 014.
Jàppal ni mais seen bàkk bi nag neex na ma trop.
moom Lan la ñu defar?
Defal ma déglu bàkk.
Gaay rambita sabat gin rambita sabat gin.
Res
Mais garaaw, waaw, garaaw.
Mais gars yi, lii
mais gars yi pare leen.
Boobu ñu taxaw si.
Bu soobee Yàlla.
Fu nekk lay jógee. Man la ñii di dugg si gaal yi.
On connaît?
Ça yow, mais Sénégal neex na quoi. Maa lay dégg nga ci ma ko ne.
Bon, moi aussi. Parce que je sais que amoo grand frère, am grand frère. Yaay sa taw yaay, yaay sa taw frère. Donc li ngay gëmloo seen nekk, dégg naa lépp. Tu as rien à dire. Donc da nga may ceebal, sinon ton deal, c'est mort.
Nga saa waay, moo tonton laa wax dégg nga.
Moi, 51 3 49%. Sinon, ils ne sont pas loin. Où aller?
Non, non. Tu te tombes. Si tu veux 50-50. Sinon, je m'en vais. Hein.
59.
50.
Tu t'en vas, allez, va-t'en. Et moi, je vais.
50-50.
51 49.
50-50.
Dernière offre.
50-50.
3, 2, 1.
50-50. 50-50. Ok, c'est d'accord.
Ok.
Ok.
Le nom, c'est comment?
C'est Doudou.
Je vous le fais, je te connais même pas.
Doom de.
Waaw yaay.
Si loo ne.
Waaye maa ngi nii rek.
Mais tey raal nga de.
Waaye gis nga li ngay weñ tee rek.
Waaw, mais noonu la liggéey moom, fi ñu toll dañ cee war a nekk quoi.
Naaw.
Sinon nice.
Waaye sant nii.
Mais nag bëggoon naa ñu waxtaan quoi.
Ah, si loolu.
Parce que temps yi nii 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 nii. Non, sa waay, damay daj lu metti. Damay daj lu metti ci àll bi.
Loo teg nii?
Billaahi. Semaine bee passé, ah, dañ ma boole benn femme, ma koy livrer ay bagages. Mais femme bi, xoolal, mën naa wax ne jeexalul dara, jëkkëram jeexalul dara. Mais xam naa ne dama fekk mu joteeg borom këram quoi. Ma dem fa yóbbul ko ay bagages. Femme bi amul lu may imposé lu dul jàpp ma tëddee ma.
Ay teg nii.
Billaahi. Affaire bu yéeme. Fal femme bi, xoolal, bu ma ko xoolee sama yaram da doon daw. Tellement que elle est mignon. Njool ci kaw ñu lay kaabaga mel nu ko neex.
Yow mbaa doon nga ko lu mu bëgg rek.
Saa yow, man dama xamee yooyu ñax fayda yooyu.
Waaw laay.
Li ko.
Dégg naa la.
Delloo ziar baay.
Na xamu nag.
Ay sant.
Lépp nice. En fait, ki ma la doon wax moo nekk nii, Kia.
Aye.
Waaw, kii laa doon wax, waaw.
Ça va? Cool.
Waaw, kii mooy Laay. Waaw, moom laa doon wax ci wàllu montage beeg photo yi ak vidéo yi. Waaw, ndax instant moom wóoluma ci kenn ku dul moom. Ndax moom yàgg nañ liggéey, maak moom du tey, démb la tey di soog a ñëw. Moo tax ba ñu amee ba ñu demee ba kii lii, man wóoluma ci kenn ku dul moom. Moo taxoon ma ne xam indi ko fi mu toog wax ak yow, bu ko defee ñu xool ni ñuy gérer affaire yi, waaw.
En tout cas bateau bi, xamal ni man, yow ak Didi ñoo nekk si biir. Donc bu suuxee rek ñun ñëpp ñooy suux. Léegi nag balaa keneen di si duggaat, na nga koy seet, seetaat ko. Léegi nag question bi mooy est-ce que seet nga ko, est-ce que seetaat nga ko?
Non, loolu du cës, loolu du cës. Ndax man kii dafa bokk ci man, te balaa may dem kenn di seet di ko seeti di ko indi fii, comme que moom yàgg nañ liggéey, moo tax ma ne kii yaa nañ ñëw ci laay, bu ko defee ñu yow lo.
Yow sa dara daa justul de.
Na sa xel dal daal, boo tëddee da nga nelaw. Didi, boo tëddee da nga nelaw.
Kon baax na.
Yow, affaire zolu kër yi kañ la la dab?
Waay, man sama ndaw gi ma yor nii.
Waaw.
Caxat caxatee ma ko de.
Ay nga bro, booy ñoom ñëpp a yem, alalu mbooloo la. Nga ñëw rek tëral jàll dem xool leneen.
Dama ne la.
Waaw.
Sama ndaw man duma ko caxat caxatee ci mbedd mi.
Barki Yàlla, tu m'énerves à la fois. Nga occasion yi nga am ni su ma ko amoon non dama koy exploité ren leen.
Yow est-ce que ça va booy?
Ay booy ñoom ñëpp a yem.
Sa diggante Yàlla booy boobu bu yow da nga koy tëddee.
Booy gëmuñu dara.
Non booy, tu m'as déçu, bul wax loolu.
Gëmuñu dara.
Gëmuñu dara, mais man gëm naa dara.
Sa joli kër bi ngay jël teg ko nële.
Sa waay, xam nga la laa tal? Ay millions, ay koppar moom laa tal, mais du ay tëddee.
Loolu mën nga ko jëlee si mbëtt yi.
Grand, yow maa yow bokkuñu vision quoi. Lenn rek moo ma jaaxal ci Sénégal, la moo tax kenn mënu fee baax quoi.
Mais réew moo toll foofu.
Man loolu daf ma métti quoi, pourquoi kenn mënu fee baax instant yi jamono ji ñu toll nii quoi.
Réew buy dox da ngay avancé ànd ak moom. Booy ñoo gëm loolu.
Yàlla xam na ne instant yi nii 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 ma toll nii waruma bool. Bool bu ñuy sifaay waruma ko, xamal ma wër koppar su ma ko mënul am xoolal dama koy bàyyi.
Nice.
Sa waay man jantal mel naa. Su ma neexee damay iri di tëddee du mu neexee, mais aw ma jot bi instant yi li ma la wax rek xaalis laa gëm.
Néew ma doo xam de, mais jamono ji ñu toll moom ak sooy nii ak mbëtt yi da ngay dem encaissé door njool sa xaalis nga génn dem sa yoon.
Dafa après ma dese ak Yàlla quoi.
Je suis un mauvais perdant. Bugguma di perdre. Tu vois. Wolof Njaay dafa am benn affaire bu mu wax. Sóoraaleel ñi la gën a jege parce que ñoo la mën a rey. Léegi nag moom elle est talentueuse, ok. Elle est cool, ok. Mais est-ce qu'elle est fiable? Parce que ñun lu ñuy def c'est pas trop licite. Xam nga. Ci yaa. Ban niveau nga toll?
Aay tax ni ma ñëw fii. Gisoo vidéo yi ñuy dóor yëpp ci Banlieue Pro, man maa koy gérer.
Ah yeah?
Kon wóolu naa sama bopp, xam naa li may def, mën naa ko.
Ça se voit. Sa kanam am na lu may wax. Parce que keroog dafa mel ni romb naa Technopole am ay fecckat yuy répété foofu noonu ba ngeen def ay interview du genre.
Si man la.
Waaw, je t'ai vu, ouais. Mais loolu c'est pas le plus important sa talent, non. Mais fiabilité bi ñu soxla.
Surtout.
Parce que dañoo bëgg a indi benn label boo xam ne c'est pas un label mais c'est un faux label. Ouais, c'est un faux label, dama la koy wax carrément nga dégg ko tey nga xam ko. Te bu fekkee ne da nga nar a dem ba si biir di rocceeku, mieux vaut ne pas entrer. Car c'est une question de vie ou de mort.
Ñun ku tapet boo tapetee rek buy yaboo nga teel a débarrassé wu daal.
Garaawul loolu.
Waaye Yàlla li mu yor ay mbolde la, mbolde. Gis nga ku deful attention ci Yàlla di nga def ci àdduna loo xamante ne bés boo dewee ba mbolde Yàlla yooyu jàpp la.
Yërmande Yàlla weesu na foofu doom day, mais sinon nag.
Et puis naas baay dama la namoon nag bilaay.
Bilaay maara.
Et puis benn instant yi xam nga rek dama war a génn nii ci kanam quoi. Am benn boy bu may seet nii yóbbul ko ay bagages encore quoi.
Jot moom
Waaw, yaa ma gën a xam quoi. Mais nag dama jaaroon rek pour gis la.
Dañ Waaw, dañ déggante waat.
Da nga war a sa moto fii quoi. Waaw, rafet na yow.
Yow laay waxal. Gis nga ñun suñu gang kenn du ci dugg di ci génnaat.
Déedéet, c'est impossible.
C'est à prendre ou à laisser. Bu la leeree nga xam ne ñun nga ko sekkal te sekkoo ko ak ay ragal ah.
Di ngeen xam ne kabasa ngeen ko sekkal.
Waa bañ ca egg.
Waaw.
Tia.
Doo ñu fi indi lenn yow.
Pas avec les crocodiles.
Non, kii moom bu dee kii rek na seen xel dal.
En tout cas heure bu ñu ko oowee nañu wuyu si.
Amul problème.
Kon
Man su ñëwul man maa koy jëli ji indi ko.
Foofu yëpp egguma fa.
Ah, da nga xam ni waaw yow man léegi may bandi.
Omar.
Ku bokk ci yow fa mu doon cerveau.
Omar. Omar.
Waaw.
En tout cas sa deal la safe la. Donc bu col col di am sa côté lay col.
Non, loolu du Thiès.
Te bu boobaa du baax si yow. Te bu ma la ko waxee war nga ma mën a gëm.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.